Naa ni mag yi ñoo ma ko délégué sax pour ma jël ko, maa fi gën a ndaw ci ñi fi nekk. Waaw, di wax ni nag ñun dañoo diggoon benn liste bu nga xamante ne nii waa ambassade ak waa consulat ñoo defoon dérogation pour mu génn Sénégal, Maroc ba Mauritanie, ñu accompagner ñu ba biir Sénégal. Léegi nag ñu defoon liste, bañ defee liste, liste bi jotul woon sotti ba Yàlla def fan yii nii la sotti. Léegi nag tey jii nii le 24 lañ départ, le 24 ba le 7 ñu ngi ci àll bi. Boobaak léegi nii amul dara lu leer, parce que ba ñëwee ba fii egsi fii nii, policier gendarme marocain yi téye suñuy passeport ne doo leen egg ci frontière bi à peu près 85 kilomètres, parce que dañoo baare foofu, ñu policiers yooyu ñoo fa baare. Léegi nag boobaak léegi ñi ngi déggante ak ambassade bi ak consulat bi, mais waxaguñu dara lu leer. Te instant bi mënuñoo delluwaat ci dëkk bi ñun def, parce que suñu cachet yëpp périmé na, parce que fii Maroc il faut nga def fi 6 mois pour mën a génn, ñu renouveler la sa cachet nga dugaat. Te ñi fi nekk ñëpp dépassé leen 6 mois. Instant bi mënoo dugaat en tant que amoo cachet bu bees. Kon instant bi ñun génn Sénégal rek moo ñu arrangé. Di wax ni nag sonn nañ fi torop, parce que hôtel yi ñu nekkoon ba ñu ñëwee début bi ñu ngi doon fanaan di fay normal, mais bañ demee ba xaalis bi ñoroon jeex, amatul lu ñu fay hôtel. Naar yi ku nekk xam nga seen jikko, dañoo génne ci biti. Instant bi ñun ñëpp ci biti lañ tànt ay tànt di fa fanaan ak seddaay bi nii. Te képp ku nekk xam nga Maroc fii, Maroc nu mu dansé. Waaw, di wax ni nag ngeen jàppale ñu te Yàlla tax, ngeen defal ñu solution ñu génn fi. Ñun génn fi lañ bëgg. Soxla ñu lekk, soxla ñu naan, soxla ñu fu ñu dëkk, nañ fi génn rek, loolu lañ bëgg. Parce que am na ay maire yi fi nekk ak ay paa yi fi nekk, am na ñoo xam dañoo feebar, te Yàlla xam na ni tey jii nii seen médicament yi fii gisoo pharmacie àll la, fi nekk ni àll la, 85 à peu près kilomètres. Ñu doon ñaan nag ngir Yàlla ñu génn ñu fi. Waaw, autorité génn ñu fi, ñu génn fi ci barke Seydina Mohamed, parce que sonn nañ fi torop. Sangu bu set muñu ko, ndox bi sam na xorom, amul lekk fii, amul ndugg, amul dara. Maanaam instant bi dañoo tumranke. Bu fekkee wax dëgg Yàlla rek a tax, ñëpp a sonn ñu fi nekk nii. Di wax ni nag bëri woon, bëri nañ torop nag, bëri nañ torop. À peu près man ba ma jëlee liste bi, am naa 80 personnes yoo xam ne ñi ngi fii nii. Waaw, ñi ngi fii nii actuellement nii. Te am na ñoo xamante ni nii jotuñoo egsi, dañ leen a bloqué ci yoon ba, parce que Maroc dafa def confinement bu bees, instant bi mënuñoo dugg. Voilà, te instant bi nag li ñuy dund fi métti na torop torop torop. Te yàggul dara fii la cargo marocain yi awoon fii nii, ak plus de 100 cargo yoo xamante ni nii frontière bi la ñu war a jëm. Te ku gis 100 cargo militaire war nga xam foofu jàmm amu fa. Te instant bi suñu bakkan bi ngi ci xottu gerte, bu ñu fi jëlee ñu jël. Waaw, di wax ni nag loolu la ñu amoon pour wax leen.
Leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di leen masaw, di masaw sama bopp, di masaw bépp jullit bu fi nekk rek, ak ñu yore ay doom yu ndaw, ñu fi nekk ay màgget, ñu wéradi di ñëpp, maa ngi leen di masaw. Di wax ne wax dëgg Yàlla, ku ñu dimbali ñu jël. Sonn nañu, sonn nañu ba fa sonn di yem. Consulat bi moo jëloon suñuy tur, jël suñuy passeport, jël suñuy numéro, enregistré ñu, xamal ñu ne suñu këyit yëpp nga frontière. Dig ñu jeudi ak vendredi dañuy génn. Jeudi bi ak vendredi ñu toog ba ci xaaju guddi, ñu envoyé ñu message ne mënatul nekk, nañ bàyyi ba lundi mardi. Lundi mardi ba jot, ñu ne nañ départ. Ñu départ ñun ñëpp samedi suñuy kër. Ku ci nekk kër ga nga dëkk, dangaa jaay say bagage, jaay la nga fa amoon yëpp, jaay la ngay dund, jaay lépp, jël say bagage, wut oto ñëw di ñëw frontière bi. Ñu ñëwee ba tolloog Dakar, 40 kilomètres frontière, ñu téye suñu passeport ne mënuñoo jàll, mënuñoo dem, kon fii ngeen di resté ba yoon am. Lijjanti nañ nag ba jox nañu suñuy passeport, logé loo ñu hôtel, ñu logé hôtel. Am na ñoo xam ne nii la ñu yoroon war ko passé, mu yóbbu leen ba Rosso, ñu woo seen mbokk ñu mottali leen paas, lépp fay nañ ko ci hôtel bi. Amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, sonn nañu, ñu dimbali lañ bëgg te Yàlla tax. Consulat nag moo ñu tax a jóg, waaye ñun jóguñu pour suñu bopp. Ñun jóguñu pour suñu bopp de. Buñ doon jóg pour suñu bopp, dañuy toog ba am lu leer, ba yëg na frontière ubbi na. Bu doon janvier bi ñu njëkkoon a dégg sax, dañuy toog xaar, waaye ñoom ñooñu ne suñuy këyit pare na, ma nga frontière, dem leen, départ leen lundi ak mardi di ngeen jàll. Ñu départ fa samedi, ñuy départ fa dimanche ci guddi. Bi ñëwee ba Dakar ñu téye ñu, ñoo ngi nii nag, amatuñu lu ñu lekk, amatuñu naan, dimbal la ñuy ñaan te Yàlla tax ak luñ fi génne. Ndax ñi fi nekk mag yore ay tension, seeni garab jeex na, amuñu fuñ ko jëndee ndax pharmacie amu fi. Ñi fi yor ay doom, seeni doom a ngi feebar, ñii seeni doom ak seen biir a ngi daw. Sonn nañ daal ba fa sonn di yem. Fuñ dimbal ñu jël. Quitté nañ nag biig ci guddi hôtel ba, def suñuy xayma ci mbedd mi ndax amatuñ lu ñu fayee, amatuñ lu ñu fayee. Ñu ngi ci mbedd mi ñun ñëpp taxaw, moo waral suñu coono ba tax ñu def vidéo bi. Wasalaam.
Maaleykum mbokk, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu ñu nekk fii ñëpp, di nuyu bokk Sénégal yeeg diaspora bi ñu nekk ci àdduna bi yëpp. Waaw, ñun nag dañu am problème parce que dañoo nekk ay chauffeur yi camion jógee Italie, ñi jóge Espagne, ñi jóge France, ñi jóge Maroc, ñu dikk fii ñu boole ko ñu daal, maanaam ñu tëj frontière bi. Wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ne lekkatuñ, naanatuñ. Hôtel bi ñu dëkkoon doon fay, gars yi ñi li ñu yoroon ci xaalis jeex na, fi mu toll ay bar lañ fa yor, ñu génne ñu. Waaw, ay xale, ay bébé la ñu àndal ak i jigéen, ñun ñëpp ñoo ngi di toog taxaw fii, bëgg nag suñu njiitu réew yi jàppale ñu daal ba ñu mën a génn fii ñu nekk. Ñibbi dong nag lañ bëgg, soxlawuñ leneen, soxlawuñ xaalis, soxlawuñ dara, ñibbi lañ bëgg, jeex na, soxlawuñ leneen. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, ku ñu dimbale daal Yàlla fay la. Jërë ngeen jëf.